GS Production. GS Production.
Man dugg affaire da yambar yooyu de. Man dee ma jàpp di ma jam may fanaan ci mbaar yi ba suñu waa kër ñëw nu may xoj may yuux na ko yëpp ñëw di ma àtte mais bu bàyyi man ragaluma loolu. Man chef de bande laa woon, man chef de bande laa woon. Moo tax bëgguma affaire da yambar yambar yooyu dee ma xoj dee ma def lu la neex, lu la neex. Sama yaram yow yaa ko moom. Ma yow gis nga kaay kaay taxawal taxawal taxawal. Gis nga am na ñoo xam ne nii am na laay laay laa jëm ne lañ baa ngi nii xale xale enfant de la rue jëm ki ma jaral jaar gauche jaar droite jaar ci diggante bi seeti Gaynde Njaay mu jàmm ma dee sama àjjanaa ngi nii.
Yow kon li nga may jëndee.
Moo wala gënal.
Ndereng rek la mën a doon.
Ma ne moo wala Ñaw.
Kii di mel ne lu fi teg daw.
A mi yiɗa ko ɗum yow.
Eh.
Laay lay la laa Muhammad.
Xaw ma koo di ma xaw ma.
Saaga na la, saaga na la nday yàgg na yaaw fit man yemoo tax ba bëgg ndereng.
Man du ma sa morom. Dama lay dóor ba paan sa kaw. Est-ce que yaa may dégg?
Laay lay la laa.
Maa la gën a réew, gën laa bandi, gën laa wuyu, gën laa coupable.
Ko min
Est-ce que yaa may dégg laa yow? Waroon nga dégg olof.
Ay la wax boo ko déggul, ay la wax boo ko déggul.
Yow laaju ma la yow.
Dagal la la saaga bu ñaaw bu
Wattaa ko xaw ma wattaa gis nga wat boobu nag. Wat boobu nga dinaa la noq fii ba wat.
Déglu, déglu.
Est-ce que yaa may dégg?
Déglu déglu déglu.
Yow laaju ma la yow.
Nee na Nee na yow, nee na yow.
Yow moom nekk ko fi rek góoru jàppataat bi jigéen ñi suñuy xuloo nga nekk fi di yow bilaay maa la bañ yow kii yow lii.
Yow petit Ay boo déggoo saaga boobu la saaga boo déggoo saaga bi, boo déggoo saaga bi da ngay dee yow.
Gis nga yow soo ma moytuwul.
Waay wuy sama ndey, wuy saaga nañ ko waay kontaan naa ko yow. Tey moom gañe nga, gañe nga waay bër gàlle yow waay. Kon tey moom xoolal, tey moom xoolal gis nga tey moom xoolal, tey moom xoolal, tey maa lay deeree dibi, maa lay deeree dibi 2000. Waaye dama la xamal lan de, fen naa fi, duul naa fi duul yoo xam ne ba ma dalee duul, boo dalee duul ba léegi maa ngi soog a duul duul yi mel nii. Gis nga naa la xamal leen de, waaye moom ma la gënal nag kii nii jamono jam ma yore may xale yi bu ma génnee xale yi di ma xool. Waaye naa la xamal leen lan nga ko wax kii nii sax kon. Waaw, lan nga ko wax kii nii?
Dama ne ko doo ma def dara.
Waaw, du la def dara, waaw waaw.
Ma ne ko li nga bàyyi nii.
Waaw.
Yaa ngi ko doon soxla, man maa ko jël.
Kon nag lépp def naa ko ay saaga ndekete man toog naa fi ñëw.
Xar nga fi.
Waaw, ndekete man mën naa fen de.
Ngay yokk rek.
Li ma fi duul yëpp lii de moom revue de presse di leen ko wax duul yi ma fi.
Production.
Waaw.
Ko seet?
Yow.
Ma nga seet. Mi ne danga ma baal.
Baal naa la yàgg na.
Alhamdulilah.
Jàmm.
Jàmm ak salaam kay.
Ba jàmm.
Jàmm ak salaam kay. Yow yaakaaruma ko woon sama
Ah. Waaye ñaar rek mën a am. Ñu ànd génn dëkk bi baa ma xam.
Xaru yàlla tere. Yow boo xaroo man ak yow ñooy bokk même pax.
Ma baax na.
Maa yow xale damay ñëw léegi ñu dem léegi léegi léegi.
Amul xaar, danga ñëw ñu dem léegi léegi. Bàyyi may bëgg ba léegi.
Ba tey ba suba ba gannaaw suba. Yow foog dama lay bëgg.
Kon baax na.
GS Production.